Coytu jamono ji reportage Umu Kalsum li.
Ki waxoon ne ci moom lañ topp dafa dugg ndax.
Centre de santé bu HLM 1, benn soxna suñu dajel sol blouson bu weex bokku doon antu ci laaj bi ñu ko doon laaj ci dal bi wadd ci l'hôpital bi. Fi mu toll nii, kër gi nga xamante ni moo jàkkaarloo bërëbu fajukaay bi, fa la ñu tàmbale di faj ñi wopp. Ndaw si di wax ni yëgul woon li xew.
Man xaw ma ci dara, tey laa ko dégg, léegi laa fi ñëw di Yàlla xam na ko, xaw ma ci dara. Wallaay Yàlla xam na ne xaw ma ci dara. Waaw, fii man bi ma ñëwee sax fee laa jubal, ñu ne ma maire fii la ñuy recevoir, ndax dal bi dafa commencé woon am problème te bëgguñoo continuer di ci recevoir, wóoru.
Madame Bessane dëkke ci gox bi ngi naqarlu melokaan bërëb bi nga xamante ni dafay yàgg a fajoo.
Tey li ñuy doog a commencé si beneen kër bi pour bu ñu ñëwee ñu yóbbu leen foofu, mais dañ ko tëjoon. Wàññeeku na te population bi ñi ngi kaas ndax fii moo leen gën a jege, te fii xëy na yërmande bu ñu am yeneen hôpital yi xam naa am nañ ko nag, mais fii moo ëpp yërmande ndax social lañ fii daw. Chef bi mën na def social, baax na, ndax moom sax dafa jaaxle ndax amul fu mu ne. Kon boobu war nañ ko mën a jàppale ñu gaaw a defar fii balaa ñuy dem génn. Waroon nañu ut feneen foo xam ne mën nañ fa faj nit ñi.
Modou Khoule ngi yore atelier tailleuram ci wet ga, muy wax ni yëf yi da koo faf jëlee kaw. Looloo tax ba mu ngi woo njiit yi ñu taxawu askan wi dëkkee ca HLM.
Bett nañu koy parce que dama xaaruñu ko fi woon. Fu nit di fajoo moom war na mën a gënal nit ñi fi ñuy toog di lekk ak di naan. Ñu toppatoo ko, saytu ko, di ci def lu ci war ba du bett kenn, mais lii moom bett nañu trop.
Centre santé bu HLM 1 ay fan a ngi nii doxutoon. Ñu dëkkee ca bërëb ba ñu ngay woo njiit yi ñu def seen kéem kàttan defaraat bërëb bi ba ñëpp mën a faju.
Umu Kalsum li bu ñu jógee ci centre de santé bu HLM, dañuy dem ba Diourbel, wax ci wàllum Covid bi. Foofu nag lu toll ci 19 000 nit daal dinañu leen di seetu seen wér-gu-yaram, xool ndax am nañu jàngoro ci am déet ci atum 2021. Wante nag li nga xamante ne moom lañ nemmeeku moo di ne ñàkk ba moom demeewul ni fa, ay benn benn nit rek mooy dem ñàkku ci, di loo xamante ne yor wàllum wér-gu-yaram ca diwaanu Diourbel ñu ngi koy métitlu. Alimatu Sarr.
Revue annuelle conjointe bi ñu jagleel wàllum wérgu yaram tax rek ñu daal di xool rek ay yokkute ci bile secteur, waaye nag ay jafe-jafe daal di nañ koy nemmeeku jëm rek ci wàllum vaccination hépatite B, naka noonu bu HPV. Mamadou Dieng mooy médecin chef bu région médicale.
Ci wàllu ñàkku hépatite bi, xale yu takku rëcc nañ, kenn ñàkku leen te dañu judd ñu waroon leen ñàkk. Muy loo xam ne gis nañ li ko waral, ñu ngi ciy waxtaan ak suñuy naataango ngir saafara. Ñu gis tam ci wàllu ñàkk bi tax xale yi duñu am cancer ci butitu njurukaay. Nañ ne ñàkk boobu tam nam waroo yaatu yaatoogu ko, loo xam ne moo ko waral bokk na ci ñàkk am information ak itam ñàkk gis ñiy ñàkk.
Wàllum Covid 19 daal di nañ ko ci càmbar itam, lu ëpp 19 000 dépistage ñu amal ko ci atum 2021. Ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkku néew loolu, mu tollu rek ci 4% fii ci Diourbel.
Biñ ko seetloo, def nañ ci ay taxaw seetlu, waxtaan ci ak kilifa yi. Lii dafa aju ci communauté yi, lii aju ci personnel de santé yi. Li aju ci communauté yi mooy ñu bari dañu yaakaar ne feebar bi amul, ñu bari aussi jàpp ne ñàkk yi ay loreek yu demee noonu.
Ba tax na ñu bëgg rek yëkkatiwaat wàllum vaccination bi fii ci Diourbel.
Xamal nit ñi njëriñu ñàkk yi ak itam xamal leen ni donte ne sax feebar bi mu ngi wàññeeku bu baax, tey jii lañ war a ñàkk, ndax soo ñàkkul feebar bi mën na dellu si waat. Kenn mënta toog rek ne dootul ñëwati, ndax gis nañu exemple Chine. Kon li ñuy wax ne guerre moom da nga koy waajal te ba ca ba jàmm di am, doo xaar ba guerre taxaw ngay waaj. Kon ñun waruñu taxaw ba Covid dellu si ñuy lijjanti ni ñuy def ba xeex ko.
Bile revue annuelle conjointe daal dina boole ñi yëngu ci wàllum wérgu yaram, maire yi, gouverneur ak préfet yi. Ñoom ñëpp la ñu bëgg rek moo di politique bu jëm ci wàllum wérgu yaram bu mucc ayib. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
1h tegal 11 ca kër gu mag foofa ci Diourbel.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen mu jëm ci TER bi, saxaar bi di train express régional, nga xam te ne yoon wi muy jaar ay sàmba boy dañ fa daal di woon dugg, daal di sàcc ay câble yóbbu ko. L'enquête bi nag mi ngi wéy. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam te ne mooy directeur général bu société bi yor TER bi di SETER, Abdou Ndéné Sall, ne njort na ne daal balaa yàgg daañ teg loxo ñi def lu ni mel, ndaxte am nañu ay preuve ci ay indice jëm ci ñi nga xam te ne ñoo def lu ni mel fa ñu jaar. Tax na mu gëm ne yàggatul ñu jàpp leen. Moom Abdou Ndéné Sall wax ne sax gët nañu yokku karange gi ci fi TER bi di jaar. Ñu déglu kàddu yi Abdou Ndéné Sall.
Bon, enquête bi, section de recherche moo ko yore. Xam ngeen ni ñooñu dañoo xarañ, donc am nañ indice, ah, mais xam nga bëggu ñuy wax fi mu nekk indice yi pour yàq enquête bi. Donc vraiment xam nañ ni d'ici peu rek dinañ leen won ni que ñi nga xam ne ñoo ko defoon ñaawteef yooyu, dinañ leen jàpp, xool que lan mooy seen mobile, pourquoi, est-ce que ay sàcc rek lañu wala ay saboteur lañu. Yooyu yëpp dañ ko war a xool. Mais en attendant jël nañu ay dispositions.
Kon identifié ngeen ñooñu ñan lañu? Indice yi identifié na ñan la ak ni ñu ko defee?
Indice yi war nañu fi ñu jëlee affaire bi ak fi ñu dem. Donc vraiment pour jàpp leen du benn problème, mais xam nga comme enquête la, il faut ñu tey ci rek xool bala ñoo kii, parce que quand même xam nga bu fekkee ñoo xam ne sàcc lañu rek, loolu dañ doon wut lu ñu am di ko jaay, ak ñoo xam ne peut-être dañ leen a yónni pour saboter. Donc loolu yëpp da nga ko war a xool entièrement bala ñu ko cee jum, parce que quand même acte criminel la ñi nga xam ne les conséquences sont terribles. Ah, vraiment bu fekkee acte criminel la, ils seront jugés comme des criminels, parce que accident train, conséquences yi ay mort d'homme la. Donc vraiment boo ñëwee nag yàq benn système nga xam ni performance opérationnelle système da nga koy perturber boobu accident, kooku tu es responsable quand même de la mort de beaucoup de gens. Yokk grillage bi ñu fa teg foofu, grillage bi dañ tegoon benn grillage pour permettre population bi bu ñuy romb quand même di xoolaale quand même forêt bi. Ah, mais léegi dañuy renforcer grillage bi ba nga xam ni dina am difficulté, bu nga xam ni barrière lay doon, di nga am difficulté pour rentrer foofu. Dinañuy buñ ko mënee teg ay barbelé sax ci kaw nga xam ni pour dugg foofu day metti. Yooyu yëpp dinañ ko renforcer surveillance bi.
Mu nekkoon Abdou Ndéné Sall, directeur général bu SETER, di kër gi ñu dénk saxaar gi di TER. Ñu fàttali leen ci mbir moom, procureur de la République daal na ci dugal loxoom, santaane enquête, dénk ko section recherche bu gendarmerie. Wax ci leneen jëm ci nag rapport boo xam te ne benn cabinet international de consultance ci wàllum crise alimentaire di Verisk Maplecroft moo ko def. Rapport boobu nag li mu fësal bokk na ci ne Sénégal bokk na ci réew yoo xam te ne njort nañ ne ay yëngu-yëngu di ay émeute mën na fa am ci 6 weer ñuy dëgmal. Nee na nag loolu li koy waral mooy njëkki dund bi nga xam te ne mi ngi gën di seer ndax jafe-jafe yoo xam te ne dafa laale ak Covid 19, naka noonu tam guerre ba am ca Ukraine. Yeneen i réew yoo xam te ne njort nañ tamit lu nu mel dina fa am bokk na ci Égypte, Tunisie, Kenya, waaye tam Brésil, Argentine, naka noonu tam Philippines. Mu fekk nag jamono jooju kër gi di Poste moom di jànkonte ki jafe-jafe tax ba seeni client yu bëri jamono ji di fay génn ngir dem wuti fenn, bàyyi kon wuti feneen foo xam te ne fa la ñuy denk seeni salaire ak leneen. Babacar Diouf.
Fi mu toll nii de, ñu bëri ñu nga xamante ni Poste moo leen doon fay, ñu nga fa bëgg a jóge ndax situation bi nga xam ne moo am ci weer wi ñu génn. Serigne Bassirou Mbacké.
Assumé mënatuñ ko remplir, ñun dañ leen di wax ñu teel ñu yeewi, ñu dem xooli yeneen ni bërëbu dencukaayu xaalis yu gën a wóor. Gis nañ ne ñoom danoo am jafe-jafe xaalis, danoo am aussi jafe-jafe ak ñoom seen naataango bi leen dénk muy état.
Ba fi ñuy wax ni weeru avril seen salaire génnagut ba jeex ci poste bi.
Mais ba fii ñuy wax ak yéen, muy 11 fan ci weeru mai, jotagunu sunuy salaire. Bu tayee nga ne ko demal poste bee, bu subaa nga ne ko demal poste bee, ñu nuy ñamal ci la nga xam ne ñun ñoo ko liggéey ñàkk ko.
Boobaak léegi nag sociétaires yi nee nañ ñu ngi daw ci document bi nga xamante ni moo leen di may ñu yóbbu seen salaire ci beneen institution financière, wante dafa mel ni poste bi bugg ci yi yàbbi.
Kon maa ngi wax ci turu collectif bi yépp ne suñu ko deful nu mu gën a gaawee, ni ma ko waxee mooy jot sunu alal ak jot sunu këyit yi nga xam ne moo nuy taxa dem ci yeneen structure, mooy lu ñu tuddee non engagement, pour dem ci yeneen structure yi nga xam ne ñun xëy na doy nanu. Poste doyoon nanu waaye doyatunu, kon doyal nan, kenn wóolootul kenn, la gën mooy tàqalikoo ca na mu gën a rafete.
Ni mu dalee fonctionnaire en activité yi, noonu la amee tamit ci retraité yi nga xamante ni jóge nañ ci fonction publique. Ñu ci bëri seen pension dañuy am jafe-jafe pour jot ko ci poste bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Bu ñu jógee Bambey dañuy wéy dem ba Gidaxaar nekk ca diwaanu Ndar. Foofa nag askan wa ñi nga yëglu ndaxte neneen dex bi di fleuve Sénégal beneen saa yi dafay déborder dugg seen dëkk ba ñu leen yàqu-yàqu. Ñuy sàkk nag ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel, saafara leen jafe-jafe yooyu ñuy dund. Tidiane Ndiaye mooy wax ci turu askanu Gidaxaar, ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Gidaxaar jafe-jafe yi bëri na. Gidaxaar li muy jege route nationale bi toll si 6 kilomètres.
Yëpp nekk na dëkk bi nga xam ni doo mëni si Sénégal dëkk gën na ko enclavé, te enclavement am lenn waral ko lu dul aménagement wu CSS yi. Benn ubbeeku rek la am, mooy mi ngi ubbeeku ci dex gi. Dex googu nag bokk na sax si jafe-jafe yi nga xam ni Guidakhar mi ngi koy jànkonteel, menace la ci dëkk bi. Ndox mi commencé na sax d'ailleurs di dugg Guidakhar. Parents d'élèves yi sonn nañ parce que Guidakhar amul collège. Donc collège bi mi ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Kër Mbay, toll ci presque 10 kilomètres. Xale yi fii la ñuy xëyee dugg kaar di dem, te kaar bi bu weer dee élève bu nekk da nga koy fayal 1200. Ñu ngi dund jafe-jafe ci réseau, dañuy sës si frontière bi, kenn ku fi nekk munoo woote, munoo wuyu téléphone parce que réseau Mauritanie moo dugg ci biir téléphone yi. Wàllum courant tamit Guidakhar mi ngi ciy dund ay jafe-jafe yu tar parce que courant bi état bi dafa ñu bàyyi ak suñu bopp, ndax dafa am benn société marocaine bu ñuy wax Comancel, donc moom moo sous-traité ak Senelec di ñu jox courant. Mais courant bi, wax dëgg Yàlla, courant bi dafa metti parce que courant bi nga xam ne la da nga koy jënd te boo ko lakkee da ngay fay, soo ko lakkul da ngay fay. Mu nekk jafe-jafe yi nga xam ne daal vraiment Guidakhar mi ngi koy dund te wax dëgg Yàlla gisu si kenn.
Mu nekkoon Mamadou Diagne. Kon kàddu yi Tidiane Ndiaye doon wax ci turu askanu Guidakhar. Wax ci leneen di projet bi di SIFA, projet bu jëm ci jàppale ndaw ñi ñu am ci lu ñu yëngu jëm ci wàllum mbay wala bokk wàllum càmm ca Marsassoum ca diwaanu Kédougou daal dinañ ko fay tàmbali. Ñu gis ne nag projet boobu lu baax la ndax dina tax ba ndaw ñi dootuñu mbëkki jëli gaali locco di dem bitim réew ba ci ñàkk seen bakkan. Bakary Konté ci leeral.
Malgré ses multiples potentialités naturelles, la
Ñu jégalu kon loolu français bi la, élément wolof bi lañ soxla jëm ci loolu nga xamante ne mooy projet SIFA ñu tàmbali ca Marsassoum ca diwaanu Sédhiou. Du ñàkk daañu si la si suñu yeneen i xibaar. Wax ci leneen di ay bés yu ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ñu ngi koy amale nag ca Morolan. Foofu nag murit yi, tijaan yi, naka noonu tam chrétien yi, ñëpp ñoo àndandoo sargal Khadimu Rasoul. Loolu nag di lu rafet loo xamante ne neneen daañu ko saxal ngir wane ne diine yëpp benn la, tarixa yëpp tamit benn la. Cheikh Anta Diop.
Daanaka ñépp nekk benn tey jii, di murit ak tijaan ba ci catholique yi, ñépp nag daje woon ci Morolan doon njukkeel bëccëg bi ñu taamu muy journée internationale bi ñu taamu ngir jagleel ko Serigne Touba. Mbooloo mu takku nag daje woon fii ci place publique bu mag bi nekk fii ci Morolan. Li ci gën a yéemu nag, chrétien yi ñëw bokk ci. Yves Lamine Ciss di maire dëkk bi, moom it bokk ci jàngu bi, rafetlu ko lool, gis ne lii de mooy màndargal ne jullit ak chrétien yi ñépp nag gis nañ liggéey bi fi Sëñ Touba def.
Di wax jërëjëf Sëñ Touba, rafetlu bés bi, di gërëm bu baax a baax ñii samp lii. Defe naa ni ay at a ngi nii ñu ngi koy def, di def bés di ko màggal Sëñ Touba. Ñun war des ci ginnaaw. Waa dialogue islamo-chrétien fii dañ koy dund parce que fii ñun ay mbokk lañu balaa ay diine ñëw. Assemblée bi fu mu nekk nii am na murit, am na tiijaan, am na laayeen, am na xaadar, am na catholique, mënoo ràññee kenn. Kon loolu lu rëy la fii Morolan. Morolan moom ci Sénégal, c'est vrai qu'on parle de dialogue islamo-chrétien, mais ñun dépassé nañu foofu, dépassé nañu foofu. Ñun dañ koy dund fii biir Morolan.
Abdou Khadre Faye moo jiite kuréelu daayira yi nekk ci Morolan, nee na nag lii lu rafet la te lii de yàgg na fi fii ci Morolan.
Catholique, Tidiane, Murit, ñëpp ñoo àndandoo, doo xam kan mooy kan. Sànq gis ngeen écharpe bi ma sol, catholique yi ñoo ma ko sololoo. Thème ren bi mooy l'importance de la famille dans la société cohérente.
Dox nañ lu toll ci 2 kilomètre jubali nag Njaay Bopp, di ab dëkk bu nekk ci commune of Morolan. Foofee nag ay seede yu rafet nag yuppi nañ ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, dañuy daaneel ak wàllum politique, wax nag ci coalition yu mag yi nga xam te ni yëngu na jamono ji, moo xam wàllu Yewwi Askan Wi, ñëpp ku nekk di yëglu, rawatina nit ñoo xam te ne dañoo yaakaar bokk ci li si bokkuñ ci, di fësal seen mer, ñenn sax ba dem ne dañuy gedd bàyyi kon fan la bokkoon na. Loolu yëpp nag samp laaj ndax waayu politique yi seen intérêt bopp wala intérêt askan moo leen tax a jóg. Ñu seen xel màcc ci wàllum politique ne seen intérêt képp moo leen tax a jóg, moo waral lu ni mel. Mohamed Alioune Ba.
Ndax engagement politique bi pour population yi la wala pour intérêt personnel la? Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Assane Samb, ci lu bëri Sénégal en tout cas, engagement politique avant tout pour sa bopp la, am ay privilèges.
Da ngay gaaw a am ay avantages, da ngay gaaw a am ay moyens, da ngay am pouvoir. Te loolu ñëpp dañ ko comprendre. Nga nekk pouvoir, opposition, yëpp si yam. Et ñu si bëri dañuy dugg politique, dañ la naan dañuy liggéeyal askan wi, dañuy liggéeyal suñu réew. Loolu lañ lay wax, discours bu rafet, mais au fond dañuy liggéeyal seen bopp, dañuy liggéeyal seen njaboot, dañuy liggéeyal seen i xarit, seen i dëkkandoo.
Docteur Abdou Khadre Sanogo nekk sociologue de formation ne boo xoolee bu baax, politique dañ koy def ngir bokk ci yax yu rëy yi.
Mbir mi ngay dégg ni yëpp, politique dafa nekk benn occasion boo xam ne ni Nit ñi dañ cee bëgg jaar pour que lu mel ni Assemblée nationale, boo ci duggee nga am 4x4, nga am ay carburant, nga am passeport diplomatique, di mën a tukki fu la neex, di def ay jeux d'influence.
Loolu nag ñu koy gis ci majorité bi, waaye nag opposition bi kenn demul mu des moom itam.
Mais ñii nekk fii ne dañ koy soppi, ñoom ci seen bopp, ci tabb bi rek, maanaam ci waajal dem élection bi nga commencé gis nan nga mën a comprendre nit di sànni buntu boo xam ni da nga faa bokk depuis nga nekk xale, parce que dañ laa yóbbu 19e wala 20e wala ainsi de suite, nga ne noo kon man bàyyi na. Mais en fait politique defoo ko rek pour am ay poste.
Pour docteur Abdou Khadre Sanogo, nekk sociologue, pour wàññi li nu mel, dañoo war a kon wàññi privilège yi nekk ci wàllu nguur, su ko defee nguur bañ a nekk wala nekkati lieu d'accès ci wàllu am-am.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Youssouf Bodian lañ ci àndal. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay xaaj Njogu, di nuyu ñëpp.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu nag 8 ci nit ñi liggéey ci mine, ñoom ba léegi nag kenn gisu leen, dañoo coincé wu.
24 fan ngi nii ñu ngi leen di wër ci biir suuf. Équipe secours yi nag ñoom jamono yi nee nañu seen yaakaar bu mujj ci ab chambre boo xamante ni ci suuf dañ ko tabax, su fekkee ne am na ay jafe-jafe gaa ñi mën a dem làqatu foofule. Mine de zinc la bu nekk ci dëkk bi di Perkoa, diggante mag kon capitale bu Burkina Faso 100 kilomètres yu teg la. Nee nañ kon gaa ñi ci mine boobu ñu ngi toll ci 580 mètres, 580 mètres ci lañ kon dugg, ba tey mënuñu génn. Waaye ñi ut kon gaa yooyu la nee nañu gas bi ñu nekk di def, am nañu yaakaar ni ci lu yàggul dinañu egg ci mineurs yooyu la fu ñu nekk. Moo tax it seen njaboot ñoom it yëkkati nañ seen ay kàddu, nee nañu am nañu yaakaar ni peut-être balaa boobu dinañu mën a gis seeni mbokk te ñu ànd ak bakkan. Ñoom nag ci lañ doon liggéey ci mine boobu. Le 16 avril mu am ay taw yu métti yu am, ndox bi daal di dugg ci biir, courant bi ak communication bi, maanaam jokkoo bi ak ci biti, lépp dagg. Ba tax na kon ba tey am nañu ay jafe-jafe pour génn mine boobule. Compagnie canadienne moo ko moom.
Ca Togo geneen yokk am ci njëg pétrole beeg gaz bi.
Super bi, essence bi 595 francs la nekkoon, léegi muy ci 625 francs. 55 francs moo yokk kon ci gasoil bi, léegi 660 francs lay jar. Bouteille gaz butane bu 6 kilogrammes ñu ngi koy jaayee 3120, 12,5 kilogrammes 6500 lañ koy jaayee ca Togo. Yokkute boobule kon gouvernement bi moom génnee na bataaxal wax ni njëgu pétrole bi ni mu yokkoo ci àdduna bi ndax jafe-jafe yi am diggante Ukraine ak Russie moo ko waral. Nee nañ sax ñuy xaarandi yeneen yokkute am ci yeneen produit yu bokkul ci pétrole yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo ci Burkina Faso. Gouvernement bu Togo moom nag nee na ci weeru avril bi dugal na ci wàllum subvention ci carburant yi ci lu ëpp 10 milliards ak ñaar.
Ca Somalie la ñuy dem, mu wax ci 39 mbër ñoom samp seen dënd ngir jiite réew ma.
Ki ñu fay fali mu nekk njiiti réew bi, député yi ak sénateurs yi ñoo koy tànn dimanche bi ñu jëm. Moom nag faa mu dajale toll ci 100 baat ak 84, maanaam deux tiers électorat bi. Ñett kon baat yoo jël, maanaam ñaar. Président sortant bi di Mohamed Abdullahi Mohamed, moom candidat la ngir mën a wuutu boppam. Loolu nag kenn mësu ko mën a def foofu ca Tanzanie. Président bu ñëw benn mandat ngay def, daal di dem sa yoon.
Youssouf, dañuy wax léegi ci benn taskat xibaar bu jigéen nekk ca Al Jazeera, moom dañ ko faat ci jàppante ca Cisjordanie.
Ca Palestine la Shireen Abu Akleh la doon wuyoo. Moom nag ku ràññeekoon la ci chaîne de télévision boobule di Al Jazeera. Moom nee nañ kon tey ci suba lañ ko faat ci kon jaamaarloo yi am diggante armée bu Israël ak ay Palestiniens. Ñoo la ci ak Awa Mbaye.
Ñu gën koo xam ci liggéeyam bi mu doon def en tant que journaliste, rawatina reportage yu jëm ci conflit bi diggante Israël ak Palestine. Journaliste bu jigéen bi di Shirin Abu Akleh ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko tiré ci affrontement ya am ca Cisjordanie, fa ñu naan Jenin, foofe nga xamante ne armée palestinienne foofu la ñu gën a féete. Bu ñu sukkandikoo ci Africa News, nee na ministre bi ñu dénk wàllum wér-gi yaram ak chaîne Al Jazeera ñoo joxe xibaar bi ne journaliste bi faatu na ci àllarba ji tey ci suba teel. Ab photographe bu AFP nag nga xamante ne moom ma nga woon ca bërëb ba ba fitna yi jógee, nee na jamono jooju sox yi mi ngi jóge woon ci armée bu Israël, te moom sax jot naa gis néew bi. Mu ne journaliste bi bi muy faatu mi ngi ko fekk mi ngi sol gilet pare-balles bu ñu bind presse. Ñu fàttali ne kon journaliste bi di Shirin Abu Akleh ab doomu Palestine la, di ab chrétien, am na lu toll ci 50 at. Moom nag liggéey na fu mel ni La Voix de la Palestine, teg ci rajo Monte Carlo, ca chaîne Al Jazeera.
Fa la mujjee.
Awa Mbaye, fii la ñuy yem njogu ci xibaaru bitim réew.
Jaajëf Youssouf.
RFM Sport.
Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njóogu.
Football lañ koy tàmbalee ak 16e de finale Coupe du Sénégal li ñu joué tey.
Ci wàllu senior yi, tey jii ci ngoon la ñu koy daal di amal ci bu 16h30 jotee. Jàppale ni Tëngéej FC moom dina daal di dalal ay Saloum foofule ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Jàppale ni tamit dana am yeneen jongante ñeel lii di 16e de finale Coupe du Sénégal senior. Casa Sport de Ziguinchor mi nga xamante ni moom moo di équipe championne en titre, maanaam yore li nga xam moo di raaye gi, moom nag dana daal di taseek ñi di waa HLM bu Dakar. Darou Salam ak Amitié FC yi tamit dañ daal di tase. Demba Diop bu Mbour moom dana daal di ñëw fii nii ba ci Tëngéej, tase fa ak ñi nga xam ñoo di AJEL bu Rufisque. Espoir bu Guédiawaye diggam ak Linguère bu Saint-Louis lay daal di doon. Génération Foot moom dina daal di tase ak ñii di Renaissance Sportive bu Yoff. Oslo ak Assur bu Richard Toll ñoom itam dañ daal di tase. Étoile Lusitana ak Cneps Excellence bu Thiès itam dañ daal di tase tey jii ci ngoon ci stade régional bu Kolda. Foofu AS Kolda moo fay tase ak ñii di waa Walidane bu Thiès.
Wéy ba léegi ci wàllum football, waaye bi yoon ca bitim réew, Angleterre, championnat ba du dàq bi di wéy ba léegi diggante Liverpool ak Manchester City.
Ñoom ñaar ñoo daal di tolloo ki poñ, ku ci nekk daal dina am 68 poñ, te mu des ñaari journée laata yëf yi di daal di jeex. City nag moom tey jii mën naa am chance roppiwaat ñi nga xam te ñoo di waa Liverpool gannaaw jongante gu nar a dox ci diggam ak ñi di waa Wolverhampton. Match bi nag, coup d'envoi bi 19h15 lay daal di doon. Démb nag ca ba ñuy amal jongante yi, ñii di waa Liverpool mujj nañoo am ndam seen digg ak Aston Villa 2-1 ci jongante bu metti woon. Sadio Mané nag moom moo jot a dugal but bi nga xamante ni moo permettre équipe ba mujj am ndam bi, moo di 15eelu but bu Sadio Mané ci saison bi ci Premier League bi. Ba tax na fi mu toll nii nag équipe yu bëri daal ñu ngi koy wutali ngir daal di jënd doomu Sénégal googu la ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gannaaw Bayern Munich, FC Barcelone nag moom moo daal di tekk xelam ci joueur sénégalais bi di Sadio Mané, bu ñu sukkandikoo ci presse espagnole bi. Waaye nag moom ndeyu mbilli gi nag, gannaaw interview bu mu doon amal niki démb, daal dinay wax ni xelam demul ci jóge Liverpool. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci amateur de football yi, comme ku ci mel ni journaliste bii di Khalifa Ababacar Gueye, Sadio Mané dafa war a jóge Anfield.
Bu demee Barcelone baax na, bu demee Bayern baax na, mais daal man dama jàpp ni li njëkk ci taxaw mooy na jóge Liverpool, parce que tamit boole ci Sadio Mané lu mu nekk Liverpool, lu mënti liggéey ci ginnaaw Mohamed Salah lay rangé wu. Ñoom Mohamed Salah lañ gëm ni mooy seen vedette. Waa Liverpool xëy na supporter yi ko bëgg, mais dirigeant yaak yooyu daal ñoom li mu leen defal fayuñu ko. Te nag dañoo nekk ci jamonoy business léegi nag. Âge bi mu yor am na 30 ans, dëgg la, mais ku xool Sadio Mané, xool ni mu fa xam ni Sadio Mané mënoon na fubalaat yeneen 2 ans, 3 saisons ci haut niveau nag laa wax, ci équipe yu mag, compétition yi gën a mag. Moo tax Sadio Mané war a quitter malgré l'âge et surtout pour dem wut ay yeneen défi, ndax loolu daa bokk ci football bi.
Technicien bii di Mohamed Gandour moom it lu ni mel la gis, même sax bu fekkee ni am na xel ñaar ci Sadio Mané dem wala des Liverpool.
Partir, oui, je vais dire oui, pourquoi pas pour.
Sadio Mané mën naa dem ci kaw rek bu demee beneen équipe war faa mën a doon le patron. Lu ko mooy man dama jàpp ne war naa mën a des foofu la ca Liverpool, ndax foofu mën nañoo jàpp ni moom ñi Sadio Mané mu ngi fay wane boppam bu baax a baax, donte sax mën nañoo jàpp ni itam du patron numéro 1, ndax am na ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk doon ay kilifa ci équipe bi, Sadio Mané topp seen ginnaaw. Waaye pour man, bu fekkente ne war naa mën a des Liverpool ba pare di continuer ay performance am, mooy lu gën, war na faa mën a toog.
Parce que c'est beaucoup plus facile.
Mu mel ni kon xalaat yi wuute na ci loolu le, même bu fekkee sax ni moom ndeyu mbilli gi wax na ni gisul leneen lu dul Liverpool jamono ji. Waaye nag mu mel ni loolu mën na am coppite fi yëkk ñuy dem ci mercato bi.
Ñu daal di desandi ba tey, Soda Thiam, ci football ca Angleterre ak lii di championnat bi, gannaaw match bi nga xam ne jot naa ko lim sànq diggante Manchester City ak Wolverhampton. Manchester City nag moo leen daal di fekk. Match googu incha Allah danañ ko daal di door niki tey ji ci ngoon ci bu 19h15 jotee. Waaye laata loolu, 18h diggante Leeds United ak Chelsea, 18h30 la. 18h45 Watford bi Ismaïla Sarr wàcc na ci Championship, moo di deuxième division foofu la ca Angleterre. Ñoom danañu daal di dalal ñi di waa Everton. Leicester bu Nampalys Mendy diggam ak Norwich City lay daal di doon. Liga moo di championnat bu Espagne, foofu titre bi leer na, Real Madrid moo daal di jël li nga xamante ni daal moo di raaye gi. Ak féete si ñaari place moo di FC Barcelone, gën a dëgëral taxawaayam ci googule place gannaaw ndam bi nga xamante ni démb am na ko ci diggante ma ñi di waa Celta Vigo 3 bal ci 1. FC Séville ak Atlético Madrid, ñoom jamono gi ñoom ñoo di xëccu ngir mën a bokk ci équipe bi nga xamante ni déwén dañu daal di représenté Espagne ci wàllu compétition européenne des clubs. Benn poñ nag moo daal di dox si diggante FC Séville ak ñi di waa Atlético Madrid.
Tey ji ci ngoon ci bu 18h30 jotee, Séville dana daal di tase ak ñi di waa Mallorca. 19h30, diggante Elche ak Atlético Madrid. 19h30 ba tey, Real Madrid moom dina daal di tase ak Levante. Ca Italie, ñoom danañ daal di amal tey ji ci ngoon seen finale nationale, maanaam Coupe d'Italie, 19h, diggante Juventus de Turin ak Inter Milan lay daal di doon, alaaji.
Cheikh, ba léegi ci wàllum football, waaye bi yoon ñu wax ci ñi nga xamante ni dañoo tax lu Sénégal doon bokk ci Jeux olympiques yi, ñoom nag toog nañu.
Waaw, toog nañu gannaaw match bi nga xamante ni démb ñàkk nañ ko seen digg ak Allemagne ci wàllu quart de finale la woon. Gannaaw prolongation, Allemagne moo leen daal di dóor kon bokk 4 bal ci 3. Sénégal, ci fàttali nag, moom moo di équipe championne d'Afrique, waaye ëllëg dana amal benn match de classement. Dañ si daal di déglu sax Abdou Aziz Dieng, moom mi nga xamante ni moo di tàggat équipe bu Sénégal gi de, daal dina seq waxtaan ak ñun ca Brésil bi nga xamante ni foofu la ñuy daal di amale Jeux olympiques des sourds.
Point fort xëy na match bi moo nekkoon bi ñu dugalee suñu troisième bi. Xalaatu ñoon aussi vraiment donc aussi équipe bu Allemagne bi dina ñëw égaliser, donc bu dugalaat ñu ñeenteelu bi. Voilà, donc loolu moo xaw a faussé liggéey bi ñu defoon yëpp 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 yëpp. Vraiment ñu joué ak équipe boo xamante ni vraiment am na 21 at ci expérience yu jeux yi nga xamante ni tey jii moom lañ maanaam moom lañ doon def ni muy Jeux olympiques yi. Voilà, donc mën naa wax ak bon ak ay xale yoo xamante ni ñu ngi doog a découvrir vraiment donc lan mooy ay Jeux olympiques. Mën naa wax ni daal en tout cas expérience daal moom moo gagné face à la jeunesse. Voilà, xale yi démérité wuñu.
Kon boog alaaji, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi dañ ci ànd rek Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bomb buy waaj a kalaate ci loxo yi ñu ko yor, loolee la journal Le Témoin xëy di méngale ak liste électorale yi ci élection législative yi. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. 3 fan ginnaaw bi ñu tëjee dépôt liste yi, yéenekaay bi dañu waaye terewul parti politique yu bare, coalition yu bare, jàmm jeex na ci seen biir. Yëngu nañu bu baax a baax ndax investiture yi ak ni ñu tëddee. Enquête yéenekaay ne ko boo ko waatee doo lakk. Investiture yi jur na ay ñëggi-ñëggi xol yu bari ci biir coalition Wàllu Sénégal ak it ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ci biir Wàllu Sénégal am nay responsable ñu fa écarté yoo xam ne nee nañu seenu doxin dalul am xel. Ci biir Yewwi Askan Wi, parti bii di Avenir Sénégal bi ñu bëgg, ñoom nee nañu liñ leen def trahison la, waaye Yewwi Askan Wi fayuñu naar bi xoromam. Maire Grand Yoff di Madiop Diop, enquête dina kay nee nañu delloo na waaye Yewwi poste suppléant bi ñu ko joxoon. La Tribune nañu Madiop Diop dem na yoonam, suppléant bi ñu ko def ci liste départementale bu Yewwi Askan Wi moo ko neexul. Source nañu fi ñu nekk ni kay dënn yi jóg bari na, ne boo yëree groupe WhatsApp bu Yewwi Askan Wi ci nga ciy xam dara. Amidou Dats, Moustapha Guirassy, Mamadou Thiam, Djibril Diop, Maître Moussa Diop, ñoom ñëpp a ngi ŋàññe ko jébaane ni ñu doxale investiture yi ci biir Yewwi Askan Wi. Les Échos bind ne Yewwi tas na. Kii di Moustapha Guirassy bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, maire ba futtu la def, nee na investiture yi ci Yewwi ak ni ñu leen doxalee ci yaama neex la ñu ko teg. Ñenn ñi dañuy sukkandikoo ci ñenn ñi ngir mën a avancer, te loolee xel nangu ko. Moustapha Guirassy ne moom mënut a comprendre ñu jël ay militant teg leen ci kanamu leader bu ci mel ne Serigne Mansour Sy Djamil mbaa ci kaw Cheikh Bamba Dièye, mbaa ñuy investir ay nit ci liste yi di fi bàyyi ku mel ne docteur Babacar Diop. Njóobeen beneen di Madiop Diop, maire Grand Yoff, nee na gaay mi nañu tëye seen investiture, moom moo mag poste suppléant. Abdou Karim Fall moom, yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ay farandoom ñoo ngi xataraayu lool ak loolu ngir mer mu ñu mer ci ni ñuy def seen waaji ci investiture yi. Ginnaaw investiture yi mu des nag léegi contrôle parrainage yi. Sud Quotidien dañuy wax ci xëtam mu njëkk ne fa la danger ba nekk nag, ne ci parrainage yi ñu contrôlé gum gis nañu ca ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi jàll nañu, waaye waa Wàllu Sénégal ak waa Gëm sa Bopp dañu leen recalé. Liste yi ñu recalé, Sud nee nañu seeni borom am nañu 2 fan ngir lijjanti seen bopp. Le Quotidien tudde ko deuxième tour ci ñoom. Ñoom Abdoulaye Wade di waa Wàllu Sénégal, liste parrainage yi ñu yóbbu woon 30 milliers la ñu leen valideel, ñu war a wuti lu ko mottali fii ak 2 fan. 2000 parrain, yéenekaay bi nee nañu moo manqué candidat Pape Djibril Fall, tête de liste mouvement Les Serviteurs. Gëm sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ak Jàmmi Gox yi bu Fadel Bare, ñoom mbiri doublon ak yeneen ñoo tax ñu recalé leen, waaye ñoom d'accorduñu ci. Machine bi wàññi parrainage yi ca Direction générale des élections la ñu ko ji, ñeneen ñu machine ba amee rëq-rëq. Léegi nag li ñu fas yéene moo di dem ca yoon lijjanti mbir yi. Tribune nañu muy Gëm sa Bopp di Jàmmi Gox yi nee nañu tey ji 3 heures ci ngoon danañu dem ca Direction générale des élections, yóbbu fa ab lettre ñaxtu, dem ci ministre intérieur jox ko moom it ab lettre ñaxtu, mu di lettre de contestation. Bougane Gueye Dany li ko yitteel jamono ji, Tribune nee nañu moo di opposition bi gagné Macky Sall ak waa këram, waa kër Abdoulaye Wade yi di Parti démocratique Sénégal ak seeni alliés. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytuwul ci waat woote député yi la ñu jëm, ndax ñoom it dañoo rejeté seen liste. Assemblée nationale bu nar a tàng jër, journal L'Info nee nañu mooy xaar Macky Sall, ndax ñi ñuy dégg ne ay candidat lañu, bu ñu faloo ba dugg Assemblée nationale mooy tukkiteel àdduna ci pouvoir bi, ne Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Déthié Fall, Aïda Mbodj, Guy Marius Sagna ak Bassirou Diomaye Faye, ku nekk xam na ne duñu maye dara. Thierno Alassane Sall waxi nopp, ndax bopp la te ku dëgër bopp la. Woré Sarr ak Mamadou Lamine Diallo ak compagnie yi ñu àndal ci wàllu Sénégal ñooy opposition bi gën a ay ci waa Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, rawatina bi nga xamee ne ñu mel ne Pape Djibril Fall ak docteur Mohamed Diallo war nañoo ñëw en renfort. Urgence ca dëkk bii di Kénéto Diakha. Ubbi L'Observateur, lu mat 18 doomi aadama yu dëkk ca dëkk ba la ñu buub yóbbu l'hôpital. Cere ju ñu lekk moo leen ko jural ba tax ñoom ñëpp ñu mujjee urgence.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy OFNAC, kuréel gi nga xam te ne mooy xeex ger ak mbuxum ci réew mi. Naka lañ ko mën a doolelee ba nga xam te ne liggéey bi muy xaar ci moom dañ ko mëtal. Sabab li di rapport bu OFNAC bi nga xam te ne démb lañ ko doon jëbal njiitu réew mi. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak docteur Sylla Sow. Docteur Sylla Sow di jàngalekat ca fac droit bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nekk tam directeur des études bu IDHP, Institut des droits de l'homme et de la paix. Sylla Sow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay la Ndiogou Diène, di fay mboolem ñi leen di déglu ak suma xarit Abdou Aziz Diop.
Jërëjëf, wax nga ko. Kon Abdou Aziz Diop la ñuy àndal tam ci waxtaan wi, moom mu bokk ci Forum Civil. Forum Civil, Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di nuyu auditeur auditrice RFM yëpp, di nuyu suma xarit aussi Sylla Sow.
Jërëjëf, danga may ma tàmbaleeg Sylla Sow. Sylla Sow, OFNAC démb jébbal leen rapport 2019, 2020, 2021, gis ay rëq-rëq yu bëri ci wàllum yorin mi collectivité territoriale, waaye itam kuréel yi aju ci nguur gi. Naka noonu tam ñu waroon def déclaration de patrimoine, defuñu ko ak yeneen. Yow d'abord, ban jàngat ngay def ci rëq-rëq yooyu nga xamante ne OFNAC def na ko ci wàllum yorinu alelu réew mi?
Ah waaw, El Hadj, en fait ne dañuy seetlu ne OFNAC saa buy déposé rapport d'activité am ci njiitu réew mi, coow li dana bari lool ci rëq-rëq yi ñuy seetloo ko, recommandation yi ñuy def sa at mu jotee duñu ci avancé. Loolu ñuy seet ne OFNAC dafa am pouvoir de recommandation, waaye recommandation recommandation la rek, après volonté politique moo koy doxal. Rapport d'activité yooyu nag, dañuy jàpp ne balaa ñëpp di ci jot, day fekk ne président de la République jot ci ba pare. Mais taxaw seetlu bi tam day nekk ci rapport d'enquête yi. Xam nga ne rapport d'enquête yi moom, rapport d'activité, activité yëpp lay nekk, mais rapport d'enquête yi mooy ñi nga xam ne dañu am taxaw seetlu ci benn institution wala benn kuréel boo xam ne OFNAC da koy seet. Bu boobaa nag, 12 membres yi ñoo koy valider rek, mu dem ci procureur. Boobu nag procureur mooy am opportunité de poursuite. Xam nga kon boobu moom moo ëpp solo. Dañu waroon xam lu tax rapport d'enquête yooyu nga xam ne OFNAC da koy jox procureur, te nga xam ne 12 yi suñ ko validé par dañ koy jox, amul opportunité de poursuite. Procureur souvent du topp, dañuy bàyyi noonu.
Loolu mooy problème bi. Chaque fois ñoom dañuy liggéey, def seen rapport d'enquête, jox procureur, waaye après dossier daanaka du mujj fenn.
Waaw, du am kii. Donc li nga xam ne rapport d'activité bi nag moom, rapport d'activité la, lépp lay jël en compte. Mooy séminaire yeeg yooyu moom nga xam ne maanaam doxalinu institution bi lay gën a kii. Mais donc loolu ñu am ci taxaw seetlu ne souvent ne procureur du topp. Léegi peut-être beneen point bi mooy OFNAC depuis ay diir a ngi nii doon na dox ay jéego di am ay taxaw seetlu ci ay réformes yu muy def, maanaam jéem a xoolaat doxalinam, ay sart yu ko tëral. Ci réforme yooyu nag, jàppoon nañ ne xëy na OFNAC dañ ko war a mën a gën a dooleel. Ñu jàpp ci benn point bu mel ni la constitution, ñu mën a may OFNAC mu constituer partie civile, wala ñu instaurer benn procureur spécial au niveau de truc pour mu mën di poursuivre. Mais loolu moom dañ ci man daal jàngat bi ma ci am mooy souvent rapport d'activité, rapport d'activité la, rapport d'activité lépp lay jël. Mais rapport d'enquête yi tamit jar nañ ñu bàyyi xel, ndax rapport d'enquête yi ci la ngay xam ne moom la ñuy transmettre procureur mu pour mu mën di topp ñi nga xam ne institution yi nga xam ne mbala ñi nga xam ne ñoo jiite institution yooyu, te xëy na jàpp nañ ne doxaleen ba tëddeewut ak yoon lool lool lool.
Moom rapport d'activité yi tamit dañuy gis ay rëq-rëq yoo xamante ne dañ koy fësal jox ko njiitu réew mi, waaye moom tamit du ko jox benn suite. Xëy na bu fekkoon ne buñ ko joxee rapport mu gis rëq-rëq, jébbal ko yoon mu def ci liggéey bi war, waaye demeewul nii ba nga xamante ne ñu bëri sax danaan est-ce que amati na solo sax kuréel gu mel ni OFNAC nga xamante ni doo xaar ci moom mooy ger ak mbuxum jóge fi.
Waaw, mais xam nga tamit des fois tamit recommandation recommandation dong la. So ci rapport d'activité bi, au delà de rapport d'enquête yi nga xam ne dañ koy transmettre procureur bi nga xam ne moo war a topp OFNAC, su defee rapport d'activité am day def ay recommandation. Maanaam ci wàllum yoon tamit pouvoir de recommandation recommandation dong la, et jàpp nañ ne xëy na Kattanam foofu la yam, mooy wax président lépp li nga xam ne buñ ko jubbantee ci wàllum yoon bala ñu doxale ko, dinañ gën a ñoŋal bagage.
Mais président moo dul def li war, loolu laay wax ne buñ ko joxee moom du ci jéem dara.
Topp recommandation yooyu wala moo dul joxe instruction pour qu'on mette ko en œuvre, et loolu tamit beneen aspect la bala beneen point boo xam ne xëy na jar na taxaw seetlu daal.
Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Sylla Sow di jàngalekat, Abdou Aziz Diop bokk ci Forum Civil. Naka nga gisee le fait que OFNAC efficacité dëgg bi ñu doon xaar ci moom amu ko, ndax pouvoir yoo xam ne pouvoir limité la, recommandation lay def ci rapport yi, waaye tamit ak rapport enquête yi nga xam te ne da koy jëwal procureur, procureur daanaka du ko jox benn suite. Mbir moomu noo ko jàngate?
Waaw, ni ñu ko jàngatee d'abord, xam nga baax na tamit ñu taxaw seetlu xam ni laata OFNAC di juddu am na lu fi nekkoon, Commission nationale de lutte contre la corruption et la concussion, mais amuloon benn doole. OFNAC recommandation Nations Unies la ci bànqaas yi xeex corruption. Ñu waxoon état membre yi nañ taxawal ay kuréel yu am doole pour mën a prévenir, fàggandiku ak xeex guerre. Donc 2013 ci la juddu, mais li ñu seetlu, gis nañ que ni bi mu juddoo tamit ñu dekkalaat CREI yi, vraiment commencé woon na am impact, ndax boobu dafa fekk njiitu réew mi doog a ñëw, amoon yéene ne moom dafay xeex guerre, du protéger kenn. Ñu gis que ni Sénégal defoon na ci ay jéego, ndax 2012 36 points la ñu nekkoon, ñu dem ba 2016 ñu àgg ci 45 points. Mais li ñu gis ni tey OFNAC pendant 8 ans, depuis 2013 ba léegi ñu ngi fii, def nañu ay liggéey yu am solo quand même, def nañu ay taxawal nañ stratégie nationale, mais efficacité maanaam ak impact ak yëg-yëg bi ñu war a gis ci par rapport ak li ñuy séentu ci xeex guerre, loolu gisuñu ko ci, ndax gis nañu structure yi Sénégal bari na trop. Cour des comptes fi, IGE mi ngi fi, CENTIF, ONRAC sax defal nañ ko, Office national de recouvrement des avoirs criminels. Mais loolu lépp mbooleem seen ña fa nekk ñu xarañ lañu, ñu bëgg réew mi lañu, dañuy def liggéey bu mucc ayib, parce que rapport yi nga gis tey OFNAC jébbal ko wareef la nag, il faut ñu leeral ko. Mais dañu war a jóge ci obligation de transmission, maanaam wareefu jébbal rapport, ak obligation de poursuite. Suñu ko jébbalee, la ca nekk présomption rek la ñu wax, waxuñu def nañu wala defuñu, yoon moo ko mën def. Mais procureur dafa war a topp comme ni nga xam ne CENTIF suñu yóbboo rapport ci wàllu blanchiment de capitaux, financement du terrorisme, loolu procureur dafa am obligation topp ko. OFNAC aussi dañu war a fexe ba yi muy yóbbu chaque année, parce que rapport yi soo xoolee ñetti rapport yi am na ci dossier yoo xam ne at bu ne mu ñëwaat. Donc ça veut dire que amul benn efficacité, parce que c'est des structures de contrôle sous contrôle, ndax ka ñuy jébbal mbir mi mooy le politique, mooy le chef de l'État en dernier ressort. Mais kooku moom moo war a tey yéene yooyu ñu fësal ak recommandation ya ñu def, mu jébbal ko ña ko war a def.
Mais loolu moo amul, dafa mel ni moom manque de volonté politique la. Moom lu ñëw waxoon na fi sax ne am na rapport yoo xam moo ci teg kuddam ak yooyu noonu pour bañ yoon def ci liggéeyam, mu nekk loo xamante ne day gàllankoor liggéey bi, yoon du mën a def liggéeyam.
Non seulement manque de volonté bi mi ngi fi, mais impunité mi ngi fi aussi, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Parce que li ñu gis, am na ñoo xam ni combien de rapports ñoo leen épinglé? Cour des comptes épinglé na leen, Cour OFNAC épinglé leen, IGE. Mais souvent li ñu gis ay promotion la ñuy am. Parce que et puis loolu c'est tous les régimes. Parce que souvent ils sont du côté du pouvoir wala ñu transhumé. C'est loolu, parce que tey jii dans le gouvernement actuel am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci liste CREI bi. Ils sont dans ministre actuellement. Donc loolu tant que jógu fi, dañu mel ni déficit d'exemplarité. Donc nit ñi du ñu gëmati, dafa indi rupture de confiance entre sénégalais yi ak structure yooyu. Ces structures yi pourtant ñu xarañ lañu, mais la ñuy def su amul benn jeexital. Ñu gis que ni guerre bi tey la gën a lalu. Ñu gis que ni par exemple tey OFNAC ci recommandation yi mu def, am na recommandation de portée générale comme recommandation spécifique. Mais de portée générale yi, gis nañu sur le financement des partis politiques, campagne bi ñu jógee ñaata milliards lañ génne, campagne bi di ñëw nañ ko seetlu, guerre bi te di gën a lalu, muy opposition comme pouvoir, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko war a xeex. Beneen bi mooy loi sur les conflits d'intérêts. Mënoo nekk ci biir pouvoir ba pare am intérêt dans le privé. Combien sont-ils aujourd'hui? OFNAC aussi warul yem rek niveau bureaucratique au niveau national. Si rapport bi dem nañ ci région yi, mais yooyu souvent du am impact, parce que ay journée de sensibilisation wala def benn journée, dañu war a am bànqaas dans les régions du Sénégal, boole ci communauté religieuse yi, boole ci presse bi, boole ci acteur à la base yi, ñëpp jàpp ci ONG yi fu mel ni Forum Civil. Xam ni xeex bi dina nekk loo xam dañu am objectif mais fii ak 5 ans dañuy génn zone rouge. Mais su dee dañuy wax ay yéene di def ay kuréel sa gisuñu njariñ bi, élage mën nañ fi toog fii ak 10 at.
Du changé dara, du soppeeku.
Du dara du soppeeku.
Du soppeeku. Nañu àndaat ak yow Abdou Aziz Diop ci waxtaan wi. Laata loolu, Sylla Sow, ci rapport bi gis nañu li gën a yomb mooy ay déclaration de patrimoine, ñoo xam te ne yoon daf leen sas ñu def déclaration de patrimoine, mais ba léegi defuñu ko. Lu mët ay nit, ay cent et quelques ñoo xam te ne defuñu ko, te ils sont assujettis. Loolu ñu toog nguur gi di seetaan, président di seetaan, loolu moom la leen ko mën a jàngate, le fait que lu gën a ndaw def déclaration de patrimoine sax nit ñi lànk duñ ko def, ñu wax wax wax, relancer leen, faale wuñu OFNAC.
Xam nga El Hadj, maanaam woroog yoon moom mënuñu ko tuddal lu woroog yoon te du weesu woroog yoon. Ça veut dire que lu yoon tëral mooy ñi nga xam ne Am na ay nit ñoo xam ne bu ñu leen dénkee yenn dénk yi, yenn xaalis yi di jaar seen loxo, danoo war a def déclaration de patrimoine, maanaam wax lépp li nga xam ne mooy li ñu am ak li ñu yoreel nit, mooy actif ak passif. Loolu yoon moo ko tëral, mais nit bu ko deful nag, cela veut dire que da ngaa waroog yoon. Te soo waroog yoon, yoon da laa war a daan dal sa kaw.
Mais loolu mooy problème bi nag, wàcc yoon kay dañ la war a tegaat ci yoon, tegaat ci yoon boobu moo dul am. Lu tax?
Mais daf ñuy dellu si ci la Aziz doon wax léegi léegi, yaay ko ma moom mooy constat bi ñu def. Constat bi mooy le mécanisme ne fonctionne pas. Mooy maanaam mbir yi ni ñu ko tëralee ak ni mu war a doxee, am na loo xam ne doxulu ci. Parce que au delà de teg texte bi rek bu wax ay dispositions, dafa war a am tamit su nga xam ne ñi warloo loolu, suñ ko warul, yoon daan seen kaw. Bu yoon daanul seen kaw nag, mooy système bi doxul. Moom mooy waral ñu constater suñu régression yooyu ba nga xam ne aujourd'hui rapport yooyu noonu ñuy wax, Sénégal dañuy nekk zone rouge. Ay or bon yi amoon yëpp dellu na ci ginnaaw. Donc loolu mooy wan ne système bi xëy na jar na tey jii nii taxaw xoolaat ko, jar na tey jii nii taxaw évaluer waat ko bu baax a baax a baax.
Tey est-ce que il faut que tey jii si rapport bi sax ñu ngi koy junj réformer carrément ni OFNAC di doxee ba nga xam te ne sañ-sañ ak doole daañu ko mën a am, fekkee ne Sénégal dëggantaan bëgg na génn ci wàllum guerre ak ay mbuxum?
Waaw, liggéey boobu moom OFNAC sumb na ko ba pare. Léegi liy wax ji kay mooy ba xam à partir du moment où OFNAC jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a doxal, ñu mel ni ñu jébbal ko Assemblée nationale pour voter loi boobu. Mais liggéey bi mel noonu OFNAC sumb na ko ba pare. Ba pare may fàttali ni xam nga Sénégal dafa bokk ci benn initiative bu ñuy wax partenariat pour un gouvernement ouvert, nga xam ne da ngay jël ay engagement. Sénégal ci 12 engagement yi mu jël, boole na ci engagement wu ñu réformer lu mel ni OFNAC, gën koo jox doole. Donc moom mooy wan ne aujourd'hui loo ci mën di wax tamit, constat bi benn la, mooy mbir mi am na foo xam ne sooxe na. Waxuñu lépp bon na, mais am na foo xam ne sooxe na fa, ñu war koo améliorer. OFNAC moom ci boppam jàpp na ne xëy na def na taxaw seetlu boobu, xam ay points faibles am, ba mu proposer benn réforme boo xam ne xëy na dina tax mu gën a nekk à la hauteur de la mission yi nga xam ne moom des missions yi nga xam ne moom lañ ko assigné. Te loolu tamit, loolu yaakaar naa ne quoi qu'on puisse dire aujourd'hui, c'est un fait indéniable, c'est que moom mooy mbir mi am na lu mu sooxe. Parce que su la yoon tëre da tegee sa kaw lii, nga lànk ne nga lànk kaare doo ko def, yoon dafa war a dal sa kaw.
Mais est-ce que tamit du ne ñàkk sañ-sañ moo tax loolu day indi firndeel ci président li mu waroon a taxawee dëgg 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 ci xeex guerre, koo xamante ne waxoon je ne protégerai personne, taxawal OFNAC ak yëpp yëpp, mais loolu yëpp da ngay gis ne à la fin amul woon benn sens, mbirum politique képp la woon waaye du leneen.
Waaw, mais loolu tamit ci constat yi lay bokk. Xam nga loolu tamit ci constat yi lay bokk. Seetlu nañ ay wax yu fi jiboon ci yu mel noonu, la patrie avant le parti, du ma protéger kenn, nangam ak nangam ak nangam. Ah, ci cëppaandaw ba tamit la ñu seetlu xëy na mooy am na ñoo xam ne lànk nañ bañ a def loolu. Loolu tamit ci constat yi la bokk. Te mu doon tamit nag ñu koy loo xam ne xëy na dañuy jàpp ne lu ñuy regretter la ci démocratie, ci loo xam ne day jëmale bonne gouvernance kanam. Mbir mi warul woon doxale noonu, parce que comme ni ko Aziz waxee, dañuy jàpp ne OFNAC souvent ay day découler ci ay obligations internationales yoo xam ne dañ koy contracté ci ay convention internationales yoo xam ne Sénégal dem na ci, mooy convention contre la corruption des Nations Unies, convention contre la corruption bu nga xam ne Afrique la. Moom moo digal état yi ñu teg ay organes yoo xam ne dañuy xeex guerre ak lu mel ni corruption ak concussion. Donc loolu noonu ay obligation la, ay obligation internationale la yoo xam ne Sénégal daf ko contracté au niveau international.
Jërëjëf docteur.
Xëy na ñu ngi loolu moom du lu gën.
Jërëjëf docteur Sylla Sow, di jàngalekat, nekk directeur des études bu UDHP. Jeexal ak Abdou Aziz Diop. Abdou Aziz Diop, ci wàllum recommandation yi sax, waa OFNAC ñoom seen biir si rapport bi wax nañ ko, moo di ne li xalaat mooy ñu fexe ba contact physique ñu diminuer ko le maximum et que ñu privilégier léegi digitalisation, maanaam lu bëree bëri xarale yu bees bu ñu ko jaarale dina tax ba nga xamante ne dinañ mën a xeex guerre. Ñoom loolu la ñu wax, mais loolu tamit est-ce que nguur gi waru leen ci jàppale ba nga xamante ni contact physique daanaka dootu amati, ñu jaarale ci xarale yi mbir yi ba nga xam guerre du mën a am?
Waaw, xam nga xeex guerre bi c'est à tous les niveaux, parce que guerre bi dafa mel ni cancer la. Gis nga ni cancer di laalee yaram, noonu la guerre bi laloo tey ci Sénégal, ci wàllu économie, ci wàllu valeur. Donc foofu dem mi ngi fa, mais il faut ñu am ay mesures efficaces. Mais mesures yooyu li ko indi mooy volonté bi, yéene yi ñu jëmmal ko ci jëf. Jëf bi nag ñi war a jiitu muy kilifa àdduna yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk, surtout njiitu diine yi, mais ñi nga xam ne aussi ñooy population yi mën ci topp. Parce que li ñu gis, wax nga ko léegi ci déclaration de patrimoine, soo demee ci rapport bi am naa génne page 32, 2021, nee na 39 % yoo xam ni defuñ seen déclaration. C'est loo xam ni loi la. Te loi bi dafa clair, daf ni su dee élu bi il perd un quart de ses émoluments. Su fekkee ni wax par voie d'huissier Déclaré wu ko ci waxtu bu ko war a waxtoo, ñu artu ko, artu ko, defu ko. Gis nañ fi en 2016
président relancé nañ ñu bëree bëri, ay relancé yu du jeex, gars yi faaluwul.
Su dee ki nga xam dañ ko nommé, kooku dafa war a perdre li ñu naan ki ko nommé mën na am sañ-sañu wala pouvoir tekki ndombo tànkam.
Teggi ko.
Mais li ñu gis par exemple tey, et puis beneen aberration, déclaration de patrimoine du président de la République, dañuy nouvellement élu. 2012 def na ko, 2019 defaatu ko. Xëy na ci nouvellement boobu ci la sukkandiku woon. Mais anciennement, xëy na juriste yi mën nañ ci leeral, mais elle est rendue publique. Mais pourquoi déclaration ministres yeeg directeurs généraux yeeg maires yi dépassé 1 milliard, pourquoi c'est pas rendu public? Warul am confidentialité, parce que ñoom dañ leen dénk sa ñooñu lañ gën soxla tey exemplarité ak transparence ak redevabilité. Est-ce que maires yi ñu jot a fal tey, par exemple tey ci dernier local yi, est-ce que def nañ ko ci 3 mois yi? Loolu tamit war nañ ci leeral. Warul yem ci rapport. OFNAC dafa war a di communiquer à temps avec les populations. Ku ko deful, ñu génne liste ne ñii def wàcc nañ seen ndombu tànk, defuñ déclaration de patrimoine. Mais beneen ci wàllu réforme aussi, il faudrait que élage réew mi pour teg ko ci njub, scandale yi bari na, mais am nañu jub. Un système national d'intégrité, loolu ñun Forum Civil yàgg nañ ko wax. Promotion des bons modèles et sanction des mauvais modèles. Sanction à la limite, parce que c'est des crimes économiques. Buñ ko nëbb. Parquet financier, OFNAC ñi ngi wax ni war nañ ko
Justement, président si waxoon na fi ci discours daaw 3 avril ne daañu taxaw benn parquet financier, mais ba léegi nii mbir yi dara soppeekuwul, dara.
Waaw, xam nga CREI ñëw na fii, indiwaat nañ ONRAC, Office national de recouvrement des avoirs. La ngay recouvrer, xam nañ fi mu nekk. Am na loo xam dañ ko war a faire récupérer, jëli ko, la ñu war a delloo si. Mais li ci nekk mooy dama la conformité sur le plan institutionnel, légal. Structure yi bari na trop, ña fa nekk xarañ nañu, bëgg nañu réew mi, maandu nañu, mais la ñuy def kañ koy jébbal mooy l'homme politique ou le politique, le chef de l'État en dernier ressort. Mu jébbal, jox instruction yu jébbal ko yoon. Mais loolu tant que amuñu, dañuy def année bu ne dinañ génne rapport mu nekk wareef, mais souvent du mujj fenn, parce que nit ñi dañuy gëm ni lu ma def dara du ma ci fekk, surtout su ma nekkee du côté du pouvoir. Te loolu régime yi fi jaar yëpp nee naa loolu lañ nekk. Il faudrait que vraiment ñu dem même délit d'apparence élage war nañ ko mën dugal dans notre code public comme ni Burkina def, permettre aux citoyens ñu mën dénoncer, parce que il faut une loi sur la protection des lanceurs d'alerte. OFNAC proposé na ko, dénoncer ni Abdou Aziz mi gis nañu revenu temps la, mais niveau de vie ëpp na lii, ñu dénoncer ko, ñu topp ko, si c'est avéré ñu daan ko, daan yi war ci moom. Sa loolu soo ko defoon tey jii, nga dem dans le régie financier, dugal Almadies, dugal dans certains quartiers, un fonctionnaire warul nekk milliardaire, un homme politique, politicien warul nekk milliardaire. Mais Sénégal tey ñoom ñëpp ils sont des milliards, parce que fan lañ ko jëlee? Du lewul. Loolu aussi pratiquement tant que mi ngi am notre rapport avec le pouvoir et avec l'argent et ce déficit d'éthique aussi et d'exemplarité, ça pose problème. Donc yéene daal, il faut que jëf moo ko mën a lal. Jëf bi nag mooy président tey amoon na yéene yi, ñëpp xam nañ ko, mais 2012 yéene boobu nag xëy na tey li ko dese mu fësal yéene boobu ba impunité dañ fi, ba rapport yi bu ñu génne rek la ca war ñu def ko. Suñ ko defee rek dina indiwaat confiance entre les Sénégalais et les structures de contrôle, mais confiance entre les Sénégalais et les gouvernants.
Jërëjëf Abdoul Aziz Diop, ñi koy sant kay gërëm moom Abdoul Aziz Diop, bokk ci kuréel gi di Forum Civil. Del tam di sant docteur Sylla Sow, di enseignant chercheur fac droit bu université bu Dakar, nekk tam directeur des études bu Institut des droits de l'homme et de la paix, IDHP. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour, Aliou Ba ak Mame Diarra Dieye ci production digitalisation digital, Yacine Pouye, réalisation Mohamed Ali mu baax. Mbokk yi, ñu leen sant leen gërëm bu baax a baax. Léegi léegi yëg lay tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf.